Ngeen bind ci seen téere ne toog ak yahud lekk ak moom sax moo gën toog ak nitu bidaa. Et on comprend tey bu ngeen nekkee di soutenir Israël, wala ñenn ci yéen di soutenir Israël, di soutenir Donald Trump, di ko tàccu ci ay jullit yi muy rey, on comprend. Donc parce que ci seen manhaj yéen, lekk ak yahud ak nasaraan moo gën lekk ak nitu bidaa, et par conséquent jëflante ak yahud ak nasaraan moo gën jëflante ak nitu bidaa. Iza urifa sabab batala al ajab. Ibnu Taymiya.
Yow Cheikh Mbaye, doo ñu may léegi ñu ñëw.
Ibnu Taymiya li mu bind ci téereem ci fatwa bi ma la woon, amul fu ko yonent bi jàngale, amul fu ko Yàlla jàngale. C'est-à-dire li ma bëggoon na wane rek mooy voilà des gens yoo xamante ne sous prétexte que dañuy ñëw jàngale Yàlla ak yonentam, sous prétexte que dañuy topp yonent bi ak ay saxaabaam, dañuy dugal ci seen jàngale loo xam ne du waxu Yàlla, du waxu yonent bi, et di ci formaté nit ñi ci terrorisme ak ci tuur deret ak ci bañante, te duñ ko indil benn dalil ci diine loo xamante ne nii dalil bu concret la wala loo xamante ne saxaaba yi daan nañ ko def la. Amul ci saxaaba yi ba ñu jeex kenn koo xamante ne mës naa rey wala mës naa fatwa ne nañ rey kenn parce que dafa biral yéene ci julli. Ibnu Taymiya laa fee ñay jàngale ak ñay jàng ci manhaju Ibnu Taymiya, fatwa boobu la ñuy topp. Kon tey bu ngeen gisee ñuy dagg bopp nit ñi pour benn kurus bu ñu téye wala benn malaanu wasifa bu ñu lal, mais lu gën a oyof loolu muy biral sa kàddu wala nëbb sa kàddu ci yéene, dagg nañ ci morom, dagg nañ ci bopp nit seen fatwa. Kon buñ la indilee ne Muhammad ibn Abdul Wahab rey na nit parce que dafa nodd ba pare julli ci yonent bi, da ngay xam fan la problème bi jugee en fait, da ngay xam fan la problème bi jugee. Wa ida qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Lii la Alxuraan waxoon ci seen maamu démb ya ñoom, plus tard xawaarij yi. Te sànq bi ngay commencé waxoon nga li nga xamante ne Xalifa Mbuub wax na ko wala docteur Khadim bu sokk ne yéen ay xawaarij yu jamono ji. Maanaam su ngeen nekkul xawaarij, ban xawaarij moo am en fait? Bu ngeen nekkul xawaarij, xawaarij existé wul, parce que li yonent bi jàngale yépp ci melokaanu xawaarij dafa takku ci yéen. Commencé ko ci chaque jour xalxala kubra ak sugra, yonent bi wax na ne yaqra'una alqur'ana wala yujawizu taraqihim. Ci beneen riwaaya mu ne yaxqiru ahadukum salaatahu maa salaatihim wa siyaamahu maa siyaamihim. Donc li ngeen di def yëpp dafa li xawaar yi ni leen yonent bi melale dafa kii ci yéen. Beneen bi sax ba ci Zul Xuwaysira mi ñëwoon ci yonent bi jour boobu, boo gisee niñ ko melalee, ghaa'irul aynayn naatiqul jabini kassul lihyati, yéen la, maanaam sëkk sikkim, ndelu bët yi xulleekoo yu mel noonu. Tu as typiquement un dessin d'un salafiste boo ko dessiné woon. Boo amoon dessinateur bu mën a dessiné, nga décriral ko description Zul Xuwaysira ci xadis yi, bu ko dessiné ba pare, tu as typiquement un salafiste bu taxaw, parce que mushammirul izaar lañ ci teg wala mushammirul izaar. Donc ñaareel bi mooy xadis bi yonent bi daf koo jeexalee ne yuqaatiluuna ahlal imaani wa yada'uuna ubbaadal awsaan. Typiquement li Barbahari bind ci téere, ubbaadul awsaan yi nga xamante ne ñooy def trinité tey ci kaw suuf, muy yahudi ak nasaraan yi, ñenn ñi ci ñoom, ngeen ne lekk ak ñoom, toogaale ak ñoom amul problème, waaye yuqaatiluuna ahlal imaani, toog ak nitu bidaa bi nga xamante ne da ngaa wuuteeg moom rek ci perception ak ci considération, kooku moom da ngay dogoo ak moom, waroo lekk ak moom, waroo bokk ak moom. Kii Ibnu Taymiya li mu wax fii ci wàllu yéene bi, moom atte bi daal la ko jox, parce que nee na yonent bi defu ko, saxaaba yi defuñ ko, kenn ci xulafaa yi defuñ ko, kenn ci aimma yi defu ko, kon atte bi daal selon définition moom. Mais lu mu ci teg mooy rey. Donc joxewul fatwa ne nañ rey ab yahud wala ab nasaraan, waaye dafa joxe fatwa ne nañ rey nitu bidaa bi nga xamante ne selon moom dafa def bidaa. Yuqaatiluuna ahlal imaani wa yad'uuna ubbadal awsaani ñëw na. Kon li yonent bi waxoon yépp ci melokaanu xawaarij, nit ñi dañ koo gis ci yéen, moo tax mënuñ leen tuddee leneen lu dul xawaarij. Buñ leen tuddee leneen lu dul xawaarij, dañuy tooñ yonent bi, dañuy tooñ diine, dañuy tooñ ay texte. Su ngeen bëggee nag ñu bàyyi di leen tuddee xawaarij, seen fatwa yi da ngeen ci renoncé wu, ngeen débarrassé wu ci complètement. Seen pas-pas bi ngeen am, da ngeen ci renoncé wu, ngeen débarrassé wu totalement. Et bu boobaa nit ñi kenn dootu leen tuddee xawaarij. Mais tant que yéen a ngi am ay pas-pas yu dëppook pas-pasu xawaarij yi, jàpp ne yéen ñi rek yéen a mucc, ñëpp alaku nañ, keneen ku def lu uuteeg yéen nitu bidaa la, keneen ku def lu wuuteeg li ngeen gëm mushrik la, nangam ak nangam, forcément xawaarij képp lañ leen di mën a woowee. Et par conclusion, amul ci kaw suuf tey.
Waaw, léegi may ñu tuuti Léegi ñu ñëw, may ñu tuuti.
Par conclusion, amul ci kaw suuf tey idéologie boo xamante ne ci turu diine tuur na deret, ci turu diine indi na mbañeel, ci turu diine semé na désordre ci kaw suuf lu mel ni idéologie salafisme wahhabisme.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi sànq ba léegi ñu ngi déglu.
Loolu laa bëggoon sax, sëñ Xaadim. Bon.
Salaam wa rahmatullah. Xoolal Cheikh Xaadimul Quran.
Non, sëñ Moubir, xaaral, xaaral, non, voilà, parce que
Du ngeen wax si ñun ba pare nag ñuy noppi, du ngeen wax si ñun ba pare soof.
Non, defal ndànk, defal ndànk, di nga wax di yokk si yaa ne si panel bi quoi tamit. Faut pas se donner trop d'importance. Sëñ Xaadim, bismillah, bismillah.
Léegi sànq ba léegi ñu ngi teewlu, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi nga xam ne dox na ci diggante sunu cheikh bi, sunu sëriñ bi, muy Cheikh Ibrahim Baye Niass. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar. Wax dëgg Yàlla, man li ma gën a
Mais man maa ngi dem ginnaaw manipulation yu fës yi, ñëpp gis nañ ko, jaratul sax ñuy wax loolu moom.
Léegi cheikh bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax wax dëgg fa Yàlla, ba waa ji ñëwee laatay dara, man dama foogoon ne sax Mouhamed moo ko jox 60 minutes. Maanaam man foogoon naa ne tey ñu am problème, parce que comme 60 minutes lañ ko jox yoo xam ne kenn daggu ko, foogoon naa ne lu mu gàtt gàtt dina wax si sufiyanke yi lu ñuy jëf loo xam ne dafa wuuteeg li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci 60 minutes yooyu noonu. Ndax man su ma demoon ci seeni live, ñoom ñu jox ma 60 minutes, lu mu gàtt gàtt laata 60 minutes yi di jeex, maanaam dinaa wax 60 minutes yi wane ne ñoom ñiy woowee seen bopp ahlu sunnati wal jamaa, maanaam dañoo sori sunna si boppam. Ko nag ci seeni maanaam ñi jàppee ay cheikh sa Ibnu Taymiya di wàcc ba si kii nii ñuy tuddee Ahmed Lo, mu représenté mboolem kuy wahabiste ci Sénégal. Kon maanaam li ma gën a neex ci mbir mi mooy jox bi nga ko jox 60 minutes ne ko aca bismillah. Moom ci boppam moo wax, wax na lu mat 10 minutes ba pare ne maanaa daaneel na. Kon 60 minutes jeexalu ko moom. Léegi ba mu waxee ba pare si nga ñëw nag, maanaam am ay laaj yi nga ko doon laaj selon si lim doon wax ne ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa, ñoo nekk si yoon bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam nekkoon, ba pare di wax si wàllum manhaj ak bay wax ne sufiyanke yi ñoom ñoo leen di takfiir, waaye duñ takfiir ñoom sufiyanke yi. Léegi ba nga ko posé ay question, ñun liñ si jot a dégg, dégg nañ moom si boppam mu ne, dégg nga wax ju leer nañ ne waa ahlu sunnati wal jamaa dañoo parfait. Loolu dégg naa ko si kàddoom mu wax ko. Maanaam waa ahlu sunnati wal jamaa selon moom, comme sànq neen Ibnu Taymiya si ahlu sunnati wal jamaa la bokk, kon loolu mooy Ibnu Taymiya daa parfait, daa mat. Ibnu Taymiya, waa ahlu sunnati wal jamaa dañoo parfait. Kon maanaam comme Ibnu Taymiya moom nangu na si ahlu sunnati wal jamaa, kon Ibnu Taymiya dafa parfait. Waa léegi ndax ku parfait dina wax façon waxinu ne képp ku biral ak yéeneem dañ koy tuubloo, bu tuubul ñorey ko? Waa loolu ndax ku parfait dana ko wax? Ndax Cheikh Baye wane na loolu dafa wuuteeg alquran, wuuteeg njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba noppi képp koo xam ne jàpp na loolu boole ko ci sa manhaj, mën naa dem ba yow sa wayjur bu defee loolu sañ ngaa jël li nga xam ne mooy jaasi wala ak paaka daal di teqale boppam ak baatam. Loolu dégg nañ buubeen mi wax ko. Ñaareel ba, man nag li ma gën a marqué ci ay waxam mooy mbuubeen wax carrément ñépp di dégg, mbuubeen ni wax jooju Ibnu Taymiya wax te muy wax ju wuuteeg alquran, wuuteeg sunna, wuuteeg njàngalem Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbuubeen taxaw ni man kat nekkul ne man maay wax njumtey Ibnu Taymiya, maanaam man posé wu ma taxaw fii di wax njumtey Ibnu Taymiya. Kon daal fii ci Sénégal am na ay ndaw yoo xam ne am nañu ay cheikh yoo xam ne taqdisul asxaas, xëy na dañ leen a sellal façon sellal goo xam ne bu nu juumee ñoom du nu posé wu taxaw taal ay panel.
Taxaw ne tey kat Ibnu Taymiya, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya wax na ab wax, mais wax ji dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, dafay juum. Waaye ñoom lan sañ mooy jël ñi nga xam ne dañoo wuuteeg ñoom mën hëj ci seenub gis-gis, ñoom jël wax yi ñooñu ne ñii kat danoo juum fii, bal sax dem ba am ay xale yoo xam ne feruñu ijji, liir mënuñu ko, di leen maanaam di leen saaga, di leen takfiir, di wax ci ñoom ay wax yu ñàkk teggin, ay wax yu ñaaw. Maanaam Cheikhul Islam Ibnu Taymiya bu juumee, ñoom yar nañ leen façon yar goo xam ne duñu wax seeni njumteg sëriñ ñoom, waaye nag sañ nañoo taxaw di wax njumteg sëriñu jàmbur. Waaye léegi loolu nan lan la tudd? Léegi nag wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, seex bi, si maanaam dal gi nga amee, dal googu gi nga amee na nag wax dëgg fa Yàlla ñun moom, man moom awma dal googu, awma dal googu. Dal gi sunu borom def si yow ba nga mën a déglu ñii nga xam ne wax dëgg fa Yàlla tekkiwuñu dara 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 dara. Muy benn. Ñaareel ba mooy feruñu ijj, muy ñaar. Ñetteel ba mooy amuñu teggin, amuñu xorma si ñun, si sunuy kilifa. Nga mën a ànd ak dal googu noonu di waxtaan ak ñoom. Yaa ngi dégg, te pourtant sànq ba muy wax ak yow lu nekk jéem na la ko sànni si ay siit, maanaam siit ngaak yesa ajog yooyu noonu yëpp, nga ànd ak dal ba waxtaan ak moom si dal, waxtaan ak moom si yar, waxtaan ak moom si teggin. Dégg nga, loolu ñu ngi la siy sant bu baax, wax dëgg fa Yàlla, di la si gërëm, di la si ñaanal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Ndax maanaa lii ab ñàngale la. Ñàngale gi mooy lan? Mooy wahabis yi am na beneen méthode bu nit mënee waxtaan ak ñoom si lu dul di yooxanteeg ñoom, di maanaam di yooxanteeg ñoom, wala nga leen di saaga, wala ngay wax wax joo xam ne ki lay dégg danaan kii nii. Maanaam mën nga waxtaan ak ñoom si yar ak teggin ba wane ne ñoom nekkuñ si dëgg, si ay caaxaan képp lañ nekk. Léegi nag man nag xëy na comme dafa dem, dafa amoon benn laaj boo xam ne bëggoon naa ko koo laaj, mais comme wàcc na, selon li mu doon wax sànq ci tabarruk, ndax moom d'accord na ne Yonent bi alayhi salaatu salaam jamono bi muy dund mën nañoo tabarruk si moom, mais bi bu fi jógee maanaam di tabarruk si moom dafay xaraam. Léegi man li ma ko bëggoon laaj rek, xëy na bu fekkente ne wàcc na wala bu fekkente ne am na koo xam ne maanaam représenté na ko fi, mooy damaa gis si al uqudu durriya, al uqudu durriya fi manaqib Ibni Taymiya. Dama gis si téere boobu ñu ngi ko maanaam si jaloore Ibnu Taymiya lañ ko bind. Ñu ne Ibnu Taymiya wa jalasa jamaatun qabla al xasli, maanaam ba mu faatoo, ba Ibnu Taymiya génnee àdduna, mbooloo dañoo toog avant ñu koy sang. Léegi wa qara'ul qur'aana, ñu jàng al qur'aan, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, ñu daal di def, ñu daal di barkeellu si gis gi nu gis Ibnu Taymiya, wa taqbili ak foon ko nag, maanaam ñu foon jëmmi Ibnu Taymiya googu nga xam ne dafa faatu, dafa génn àdduna, ñu foon jëmmi Ibnu Taymiya. Summan sarafu, topp ñu daal di dem. Ba nu demee, wa xadara jamaatun, wa xadara daal di teew nag, jamaatun mbooloo, minan nisaa yi si laala moom ay jigéen la, fa faal na misla zalika, ñu def comme li góor ña def, te mooy ñëw daal di barkellu si gis bi nu gis Ibnu Taymiya ba mu faatoo, naka noonu itam daal di koy fóon, maanaam jigéen ñi daal di fóon Ibnu Taymiya. Summan saraf na, gannaaw go ñu daal di dem. Léegi li ma ko doon laaj mooy ndax barkellu si Yenent bi alayhi salaatu wasalaam si njeexit yi nga xam ne bana ko fi gannaaw ba mu fi jógee, ak barkellu si ñi nga xam ne ñun yaakaar nañ ne ñu baax leen, te sax ñu baax leen, barkeelu si seenu jëmm wala si dem si seeni bàmmeel di barkeelu si njeexit yin fi bàyyi, ak di leen ñaanal Yàlla sunu borom ak di ñaan ci seen barke, ndax loolu dafa xaraam? Bu dee dafa xaraam, léegi lii ñu defal Ibnu Taymiya te mooy barkeelu si jëmmam, fóon ko, fóon jëmmam, dem ay jigéen ñëw barkeelu si jëmmam ba noppi fóon ko, léegi lii lan mooy àtteem? Mais comme wàcc na, léegi ñu dagg foofu sunu kàddu, di ziyaara bu baax Seydi Alioune, moom itam sunu sëriñ la, di ko wàccee wàccu waayam. Waaw, Cheikh Baye, wax dëgg fa Yàlla, yow daal maanaam sabuur nga, maanaam ku mën a muñ nga. Muñ googu nag moom yéem na ma si lool yow, macha Allah, barakallahu fiikum.
Waaw, Seydi Aline wala suñu ideer ku mën a ñëw. Waaw, bébé teg sax mu ngi fi de.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi siyaar Seydina Mohamed 1, maa ngi lay siyaar di la nuyu, di leen jaajëf, di nuyu Cheikh Baye, Seydina Ali, sëñ Xaadim Ider, Seydina Ousmane Kayta, Oustaz Tuna ak ñi ne ci panel bi yëpp. Maa ngi leen di siyaar, ñi ne ci suuf yëpp di tapote, maa ngi leen di siyaar, di leen bégee bu baax, di ndokkeel Cheikh Baye. Waxtaan bi am na solo lool lool lool. Sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee, xam naa ni waxtaan wi noonu kese la, des na ko ci jàngee noonu, mooy xam ne saa saa boo leen tegee jox leen minute yu bari danañ wax. Man li ma si jàngee mooy mën nañoo wax ba wax loo xamante ni doonuñ ko woon bëgg a wax, mën nañoo wax ba wax erreur. Tey jii bari na ci ñoo xamante ni noonu lañ lay def te duñ ko xam. Seydina Ousmane su ne dafa takfir nit, am na ci droit, ndaxte ku taxaw takfir murid yi, takfir tijaan yi kay yàlla nañu takfir la, loolu waroo ko bañ. Soo dem ba ne ñooñ bi daa ñooñ safara lañ, ñooñ safara lañ, ñoom safara lañ jëm, kan kay yow bañu waratoo bañ ku la ko takfir. Donc loolu kese la, warul metti. Je pense que li ngay bañ ku la ko wax, da ngay fexe ba doo ko wax sa morom rek, loolu rek la. Su ko defee du jafe. Léegi nag minute ñu leen di may bu yeboo ñu xam ni loolu kese la, kenn ku ci ne mën ngaa wax a wax a wax ba wax erreur bu rëy muy ñombe woo xamante ni mooy gis nga ko début bi il était cohérent, mais dem na ba ci biir il s'est tergiversé, di jaxase ay wax. Man nag dafa dama bindoon ay bind comme malheureusement yu ma ko bëggoon laaj, ndax Cheikh Baye am na lu ma ko doon laaj ci salafu saalix, muy wax ni dañoo aaye ay vidéo ak télévision. Ma doon ko laaj salafu saalix kan moo ci fekke woon télévision ak lu waraloon jamono jooju.
Moom nee na ngeen jël ko, xaaral ma wàcc. Ngeen àggale débat bi ak moom.
ñoom ñu aaye Ok.
Dégg nga bébé teg mi ngi ci suuf, nee na ngeen jël ko, maa ngi wàcc, ngeen jël ko.
Mais kan moo ko wàcce?
Seydi Ali, Seydi Ali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xaadim, yéen ñëpp maa ngi lay ziar noo wàcc.
Kan moo ko wàcce woon?
Maa ngi lay fay ziar.
Mi ngi def Demande.
Envoyé naa ko demande.
Ok.
Ba xaaral ma wàcc ngeen jël ko.
Envoyé naa ko demande. Seydi Ali, maa ngi lay ziar si Seydi.
Waaw gars yi, du ngeen tàppataale live yi, tàppate ko yéen, bari am ngeen, bari ngeen, macha Allah, tàppate live bii nii te kii waxtaan ngeen neexal ko.
Mohamed, démb de sama live bi gars yi noonu lañ ma def, maanaam live boo xamante ne mu ngi nekkoon 700, 800 personnes, gars yi tàppate wuñu. Ba mujj gi ñu mujj a signalé live, ma jékki-jékki sama caméra bi dem, live bi noir, noonu laa jékki-jékkee live bi tëb daal. Gars yi jaaxal nañu quoi.
Noonu la noonu la TikTok di def. Sinon gars yi boo nee tàppate da naan kii da naan borom live bi kii dafa soof quoi, tàppate tàppate, mais comprendre bu tàppate bu ko signalé ni ko TikTok da def sa compte mën nañ koo nangu sa wala ñu bari ko bu dootoo taayate live, loolu ngeen comprendre la.
Cheikh Baye, maa ngi lay fay nuyu bu baax. Mouhamed, maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom bébé teg Sida Ousmane.
Sama sëriñ, maa ngi delloo nuyu, ziar wér.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Mais Serigne ba sa Face ID mu ngi lay reconnaître ba léegi?
Nga ne?
Ba sa Face ID mu ngi lay reconnaître ba léegi? Dégg naa yéen si su ngeen wooree ba heure bi seen Face ID bi du leen xàmmee.
Dafa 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 mel ni da ngaa da ngaa da ngaa yaa bopp. Moo ko si dafa mel ni da ngaa yaa bopp, barki démb laa ko changé de moom. En tout cas xamul lu sabab bi nag.
Koor gi la, koor gi la, bu ngeen wooree.
Waaye yow itam xam naa ne ku yi ma toogoon ci suuf dégg mu naan tibb di dal, xam naa ne koor gu naqari rek moo waral loolu, waaye doo daan dóoree noonu de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Ali, maa ngi lay siyaar bu baax. Sëñ Xaadim, je pense que yaa ma jiitu woon ci question bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Mu benn may ñu tuuti, may ñu tuuti.
Waa ñu nuyu wante de, man sama nuyoo bi sax yeggaguloon. Sayidi wa habibi al mufassirul jalil, sëriñ xaadimul Quran original bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Ider, maa ngi lay nuyu ak mbokk male ca kaw Fawzeyni.
Est-ce que léegi
Waaw, sëñ Xaadim, bismillah, waaw.
Waaw, day mel ni mbuubeen dafa kii woon, dafa moom moo wàccee woon boppam, nee na xëy na da doon julli. Léegi dañ koy nangul ngàntam loolu rek. Maanaam man sama commentaire daal, xam naa bu ma ko tënkee daal mooy mbuubeen, wax dëgg fa Yàlla, maanaam live bii nii, teraanga bi la fi defal, amul benn sufiyanke bu ko am ci seeni live yéen. Mooy yow dangaa ñëw ñu jox la 60 minutes, maanaam Cheikh Baye mi nga doon waxtaanal moo la jox 60 minutes ngir nga wax, kenn tijjiwul micro nga wax ba yow yaa, maanaam ba yow yaa ne noppi nga, maanaam yaa wax ba daaneel, ñu ne la ndax pare nga, nga ne waaw pare nga. Léegi nag si la
ñu ne la ndax pare.
Très bien, loolu muy teraanga boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Baye dafa jëfee waxu yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi alayhi salaatu salaam Comme moom dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëfee sunna. Yonent bi moo ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Képp koo xam ne dafa gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, ne teral ganam. Léegi nag wax dëgg fa Yàlla mu teral la teraanga, jox la 60 minutes. 60 minutes yi nag xëy na la nga bëggoon a wax, wax nga ko si. Après nag si nga daaneel noonu. Léegi ba nga daanelee, ñu tàmbalee laal poser ay question. Ba lay poser ay question di la laaj, yow ci sa bopp nga wax ne ahlu sunnati wal jamaa ñoom danoo parfait, ahlu sunnati wal jamaa ñoom danoo parfait, te yow da nga ne da nga nekk ci manhaj boobu, alors que ñun li ñu xamoon ñun sufiyanke yi mooy maanaam alkamaalu lillah, mooy Yàlla rek a parfait, maanaam parfait Yàlla parfait. Léegi yow nga wax loolu, xëy na nag loolu peut-être nga am contexte boo ko waxee, wala xëy na nga juum, wala peut-être nga am dalil boo xam ne ñun mën nañ koo bañ a xam. Ñaareel ba itam, man li ma gën a tuuse ci wax ji mooy yow mbuubeen nga ne Ibnu Taymiya, maanaam cheikhul islam Ibnu Taymiya, fatwa bii mu def te mooy képp koo xam ne dangaa biral sëg yéene ci julli, boo biralee sëg yéene ci julli dan laa war a tuubloo, boo tuubee xayrun, boo tuubul danu laa war a rey, danu laa war a rey. Ñépp doon déglu nga ne lii Ibnu Taymiya wax kat, wax dëgg fa Yàlla du wax ju wér, maanaam ak njumte la. Yow nga ne Ibnu Taymiya nekkul na yaay nekk fii nii comme si ahlu sunnati wal jamaa la bokk, yow doo taxaw di wax ne Ibnu Taymiya daa juum, alors que ñu gis ay ndaw yoo xam ne feruñu ijji. Peut-être yow mën ngaa bokk si ñooñu nga xam ne feruñu ijji, musuma gis nag nga taf maanaam bind, maanaam liir bind bun maasul. Léegi nga ne yow yaa posé wu di wax njumteg Cheikhul Xadim, di wax njumteg Cheikhul Xaaji Maalik, di wax njumteg Cheikh Ibrahim Niass, alors que bu Ibnu Taymiya juumee doo wax njumteg Ibnu Taymiya. Loolu nag xaw maa jaaxal lool. Léegi ma amoon benn laaj bu ma la bëggoon laaj.
Ma ñëw léegi si tontu yi wala parce que def nga ñaari point yu bokkul de, wala sax ñett.
Waaw, léegi.
Boo gënee avancé damay gën a réer ci tontu la, damay gën a mën a
Maanaam
Dégguma.
Commentaire, maanaam li ngeen doon waxtaan ci lay.
Commentaire, maanaam li ngeen
Non, déedéet, yow da nga ay laaj nga teg ak ay wax yoo xam ne que tamit ay sos la sax laa ko mën a tuddee.
Aywa, léegi est-ce que doo bàyyi ma daaneel?
Waaw.
Léegi est-ce que doo bàyyi ma daaneel?
Ah, léegi sos yi nag dañ koy bàyyi noonu. Ala kulli xaal, man dama war a génn nii, am fu ma war a dem.
Wax il faut nga am patience di déglu comme ñoom nu lay déglu.
Xoolal, man wallahi alazim, xoolal, dama war a génn nii, soxna si laa war a dem jëli ji. Damay am li ma bëgg ñëw indi samay kii rek ci li mu wax nii, après ma àggale incha Allah.
Waaw, mais foog nga bàyyi ko mu wax, foog nga bàyyi ko mu wax. Bu fekkee da ngaa yàkkamti, da ngay dem ba ñëw.
Non, mais li mu wax nii yëpp Déglu leen li ma waxal ak li mu waxal waa sunna.
Bu dee da nga yàkkamti, bu dee da nga yàkkamti, ñu ngi si live bi.
Man li ma waxal
Wuy ma, bu dee da nga yàkkamti, ñu ngi si live bi, demal fi nga jëm, après boo ñëwaatee nga fekk fi. Mais mënoo fekk la ñoom ñuy wax nga leen di dagg, yow juste pour imposer sa kii.
Mais attends, du question de imposer. Moom li mu wax dafa modifier histoire bi, modifier li ma wax.
Waaw, d'accord. Léegi bu paree wax nga bu paree wax nga rectifier ko.
Wax lu ma neex, wax jàll. Léegi da ngeen koy bàyyi mu jàll. Wallaahi bu doon man la. Lii du maandute de.
D'accord naa, dama ne bu paree wax nga rectifier. Yow yaa waxoon wax ji ba yaa ngi fi, bu paree wax nga rectifier ko, ok? Mais mënul nekk di wax nga koy dagg.
Cheikh bi, wuyu ma, ci weeru koor lañ nekk. Man mënu maa ne sama temps bi yëpp ci live bi laa koy passé. Dama bëgg tontu li mu wax nii, après man su ma Yàlla mayaatee
Waaw, d'accord. Léegi demal si demal fi nga war a dem, demal fi nga war a dem, boo ñibbi, boo ñëwaatee nga fekkaat leen.
Kon lii moom aveu de ñàkk maandu la rek. Wax dëgg Yàlla, war na ngeen ne maandu leen. Yàlla baax na, Yàlla jubal leen, jubal ñu bokk àjjana incha Allah. Jazakumullah xayran.
Waaw, amin amin. Xëy sëñ Xaadim, continue.
Léegi mënoon na maa bàyyi ma daaneel, ndax wax dëgg fa Yàlla sànq jox nañ ko 60 minutes yoo xam ne wax na ko.
60 minutes yi joxuñ ma ko noonu, 60 minutes. Lu ma wax ñu ne dañ may conditionné, lu ma wax ñu ne dañ may conditionné ñëpp.
Waaw sëñ bi doo bàyyi ma daaneel. Léegi bàyyi ma daaneel. Léegi ba ma paree, bu fekkente ne li ma wax ni da nga jàpp ne ay sos la ak yooyu noonu, après nga dikk si, mais bàyyil ma daaneel si, s'il vous plaît Yàlla, ndax sànq ba nga doon kii ak waxtaan ak Cheikh Baye, man dama tëjoon sama micro, ibbiwuma ko, doon déglu itam, dama doon noté sax sama ba ma yoroon sama feuille doon bind yi nga xam ne moom doon nga ko wax. Léegi laaj bi ma lay laaj, maanaam yow li nga doon wax sànq laa doon répété. Man dama am benn laaj bu ma la bëggoon laaj, mooy yow da nga ne tabarruk si yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw ba mu fi jógee, loolu dafa xaraam, maanaam loolu bokkul ci manhaju ahli sunnati wal jamaa. Léegi man damaa gis si téere bu ñuy wax al uqudu durriya fi manaqib ibni Taymiya, Nee na Ibnu Taymiya ba mu génnee àdduna, ba mu faatoo, jalasa toog na jamaatun mbooloo qablal xasli avant ñu koy sang, wa qara'ul qur'aana ñu jàng alqur'aan, wa tabarraku bi ru'yatihi ñu daal di barkeelu si gis gi nu gis Ibnu Taymiya gannaaw ba mu faatoo, wa tabarraku bi ru'yatihi wa tabarraku bi taqbilihi, mooy wa taqbilihi ñu barkeelu si fóon Ibnu Taymiya. Summan sarafu gannaaw ga ñu dem, wa xadara mu teew jamaatun mbooloo minan nisaa si ay jigéen, fa faal na ñu def misla zalika comme loola góor ñi def, mooy barkeelu si gis Ibnu Taymiya ak fóon ko, maanaam jigéen ñi fóon Ibnu Taymiya. Summan saraf na gannaaw ga jigéen ña dem. Boo demee si ba tey téere bii ma lay wax ni wa alqa nnaasu ala naashihi manadilahum wa amaimahum littabarruki, nee na nit ñi daal di sànni si jaagu Ibnu Taymiya seeni musuwaar ak seeni kaala ngir barkeelu si jëmmi Ibnu Taymiya. Léegi man foofu laaj gi ma la fay laaj mooy ndax barkeelu si Yonent bi moo xaraam, waaye ndax barkeelu si Ibnu Taymiya gannaaw ba mu faatoo loolu xaraamul? Maanaam lii lan nga siy wax yow, lan nga siy wax, lan moo si sa wax, lan moo si sa wax?
Naam. Alhamdulilah. Léegi par rapport ak yow li nga wax nii, donte nag du ma ñëw ci loolu directement, damay wax li nga xamante ne moom laa bëgg a wax d'abord. Da ngeen fi wax ne ma non, kii daf la jox 60 minutes, affaire manipulation yi bàyyi leen ko. 60 minutes yi ñi fi nekkoon, peut-être yow nekkoo fi, mën nañ laa ngantal, mais ñi fi nekkoon ñëpp gis nañ. Du ma bëgg wax mu ne ma déedéet, du yow yaa fi tànn, man maay poser samay question nga tontu ci loolu mu jeex. Kon mënu ma fee leeral dara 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 lu dul li ma laaj. Dafay wax si affaire tabarruk, dem ci affaire vidéo, affaire manipulation yooyu dafa fës, ñëpp gis nañ ko fi. Mais Yàlla baax na, Yàlla incha Allah moom suñu àggee ci moom dina àtte, suñu àggee ci moom dina àtte ñi nekkoon di réeral, nekkoon ay ayma, ay ayma yoo xamante ne safara la ñuy woote ci Mais ma ñëw ci li may wax, bi ngay wax dama tëj sama micro, déglul rek, déglul.
Seydi Mubin, dama doon ñaan Non, yow laa bëgg ñu may la temps.
Waaw.
Waaw, yow laay ci yow laa nekk.
Mais
Wallaay abshir, abshir bi kulli xeer, ci yow laa ne. Damay ñaan mbokk yi bu ko kenn dagg, lillahi wa rasuli, ñu may ko temps, bàyyi ko rek mu wax. Comme itam moom la ñuy waxal, am na xaq ci tontu. Bu ko defee ñu déglu ko rek ak yàpp dënn, waxtu bu waxee ba daane rek ñu soog ko, incha Allah.
Bismillah, waxal di da pare su fi ak donga la. Modo. Bismillah. Bismillah.
Nit sax boo xam ne dina jariñ suñu wax moom jaral nañu. Mbokk mi da doon wax mu ne ma que man sax dama wax ne affaire tabarruk, waaw, tabarruk dafa dagan ci yonent bi, ginnaaw moom dafa xaraam. Donte sax waroon naa tontu ci li mu waxoon, mais damay bañ jël temps bi yëpp quoi, vu que ne ngeen ñi fi nekk dañoo bëri. Benn, premièrement, li ñu doon wax yëpp moom loolu xanaa résumé boppam la, moom moo ko waxee noonu, mais man waxee ma noonu. Premièrement. Deuxièmement mooy lan, lim indi du sax même nekkul sax quelque chose de crédule boo xam te ne que nit ku am xel di utiliser xelam mën na ko utiliser comme dalil wala argument. Juste manipulation rek bi ñuy jéem wax, bu ñu waxee après nit ñi jàll naan non, gis ngeen ñii dañuy rey nit, jël fatwa benn nit interprété ko nu la neex, benn ñaareel bi nga ñëw daal di wax ne ñoom ñëpp lii mooy seen yoon, dañoo bëgg a reyaate, alors que yéen li ngeen wax boobu téere ci Moyen Âge nga ñëw tëkkale kook yéen seeni wax léegi nii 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 en plein 2026, en plein mars 2026 ngeen di wax naan ñii dañ leen a war a rey. Yéen ngeen koy wax ñëpp di gis, ba pare ngeen bëgg wax ne ñun ñooy terroristes yi. Nañ dem Yàlla ñun bi ñu gëm gëm ne day def mbugalu bàmmeel, donte am na ko fi gëmul fii. Yàlla boobu noonu incha Allah dina àtte. Léegi affaire tabaruk bi mu wax naan ñun dañoo woote ne tabaruk nangam, yow li nga wax nii loolu c'est pas quelque chose bu nga xamante ne c'est palpable. Ñëw nga wax sa benn téere benn, waxoo sax ki ko bind, nga ne léegi loolu am na, nga ne ma léegi Ibn Taymiya am na ñu ne dañ ko doon tabarugal daal, jigéen dañ doon ñëw fon ko, ñii di raay, ñii di riisu ci bàmmeelam wala boog si kii yoom corps bi daal en tout cas. Léegi loolu nga wax, léegi loolu yow lan tu t'attends à ce que moo wax la lan ak lan nga ci bëgg jële? Tu t'attends à ce que à quoi léegi? À ce que ñu ne la ah kon ahlu sunna seen manhaj? Déet déet, ñun ahlu sunna wal jamaa bi ma naan dañoo parfait, li ma wax dafa leer naññi, maam manhaj bi yoon bi moo parfait, te loolu dëgg la, l'islam dafa parfait ndax ñun gëmuñu leneen lu dul l'islam. Léegi nag ab nit mën na ñëw ay masala day am mu naan ay sax yéen da ngeen créé wax yoom ne nag Yàlla wax ko. Léegi vidéo indil masala boo xam ne que vidéo temps yonent bi daan nañ ko am problème, vidéo daa amoon temps yooyu, léegi la am problème, donc on est obligé léegi lañ ciy wax.
Loolu c'est obligé, xel moo ànd ak loolu. Jéem a manipuler moom, kuy manipuler da ngay sonn, da ngay wax wax bu nga xamante ne wax dëgg Yàlla, waaw, ñëpp dañuy jaaxle sax si li ngay wax à la fin. Léegi affaire tabarruk bi, loolu du question nga ne ay nit def nañ nangam, léegi ana sunna, ana lii. Déedéet, mënoo àtte yoon bi yëpp ci loolu. Ahlu Ibnu Taymiya, Cheikh Islam, benn nit la ci yoon bi. Loolu bu doon moom moo ko def, bu doon moom moo ko def sax laa la wax de, waxuma la sax da ngaa wax sa histoire, wax sa benn téere ne ay nit ñoo ko def. Bu doon moom moo ko def ci boppam, te l'islam li ci nekk ci àtte di xaraamal loolu, loolu lay kon ne xaraam. Ñun loolu lañ gëm, bu wuteeg yéen ñi nga xamante ne seen nit sëriñ danaan deewul, ngeen ne par force deewul, wala seen sëriñ day ñëw daal ne seen wird moo gën Alxuraan nangami yoon, ngeen ne par force moo ko gën. Wala yéen, ñun meluñ noonu. Ñun dañuy mën a nangu nit ki njuumteem, parce que dañoo gëm ne dimension nit la yor, dafay juum, daa jàng, am lum xam, am lum xamul, mën a juum. Loolu dëgg la, ñun loolu lañ gëm. Bu fekkee ne nag tey jii da ngaa ñëw ne ma sax Ibn Taymiyya moo ko wax, ñu mën a wax Ibn Taymiyya waxu ko, mais bon, bu ko waxoon sax, ñun loolu du suñu muskila, ndax nit la, dafa juum, dañuy jàpp man xaju Ibn Taymiyya moomu ko di ko ñor di fépp fu mu dem na duuru maa dalil haysu daar. Ñun dalil la ñuy topp, muy Alquran ak sunna, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy kiy leeral yoon boobu. Nag dañoo nekk ci lu wóor, wallahi lazim, ci lu wóor lañ nekk, ndax tegguwuñu ndawal. Ñun dañoo jël li fi yonent bi bàyyi rek lañ jël, jéemuñu gëm suñu affaire jëm kaa wutal dalil. Mbir mi loolu rek la. Ibnu Taymiya bi nga wax, bu fekkoon moom moo ko defal boppam, li ma la toon dafa leer nañ. Bu fekkoon moo ko defal boppam sax laa la wax, du tax mu dagan, du tax mu dagan, ndax ñun liñ gëm mooy ne dafa xaraam, ndax dalil yi loolu lañ indi. Te loolu gëm-gëm boobu wute jógewul feneen fu dul ci Alquran ak sunna bi nga xam ne ñun ci moom lañ sukkandiku, ci dégg nu salafu saalix, te suñu borom xam-xam leeral ñu ko. Mbir mi loolu rek la faqat. Jazakumullah xayran, hadakumullah. Ñoo dem.
Ma yaakaar boo waxee pare da ngay toog déglu wala su teraanga teraanga moo koy fay.
Mohamed, est-ce que bu nekkee doylu ñu dolli ko beneen 3 minutes ba xam su nekkee mën na eggali. Je pense que du ma am jot bu baax mooy lan laaj ko ba xam ndax mën nañ ko dolliwaat.
Moom micro bi de 5 minutes yi mënu ko jeexal.
Léegi moom comme wax na ba tëjal boppam micro, on suppose que wax na ba daaneel li muy wax te kenn daggul ko. Et di fàttali tamit, man maa ko defal 5 minutes yi ba pare, man maa ko yóbbu ci kër gu mag gi. Léegi li ñu bëggoon a leerlu rek, wala li ñu bëggoon a leeral mooy ñoom bu ñu ñëwee dañuy sol mbubb bu weex di wane ne ils sont clean, comme ni mu junj léegi ci waxam, ay toog ci 2025, kan mooy wax ne nañ rey diw, kan mooy wax ne nañ def nangam. Mais on le voit, xëy na da ngeen a changé jaase bi rek, ngeen jël ay kalachnikov, xëy na marteau yi ngeen changé rek, ngeen takk ay bombe explosif ak ay kii, mais même modus operandi bi la et même cosaan bi la. Daesh dañuy taal nit, il brûle les gens vifs. Fan lañ jàngee loolu? Ban idéologie la? Boko Haram dañuy tiim nit ñi, dóor ko bal bout portant. Fan ngeen jàngee loolu? Exécution de masse yi ngeen di def, fan ngeen ko jàngee? Lii lañ leen di wax. Xëy na bu Daesh yu njëkk ya ak Boko Haram yu njëkk ya ak Al-Qaïda yu njëkk ya, ay jaase lañ amoon, moo tax jaase lañ doon utiliser. Yu jamono ji nag, ñoom dañoo tombeek jamono ay pistolet ak jamono kalachnikov ak jamono ak bombe ak yu mel noonu. Moo tax lii rek mooy différence, mais amul beneen wuute. Te di wax ne am nañ ci yéen seen pas-pas yi ñoo xamante ne suñu amoon doole bu Daesh am wala opportunité bi, ils auraient fait la même chose ci réew yi ñu nekk. Maanaam ñoom ils s'identifient comme ay salafistes. Munu leen toog naan bokkuñu ci yéen, dañ leen a naqari dang parce que li ñuy def naqari na leen. Non, au fond de vous-même, vous cautionnez li ñuy def. Am na benn ci seen imaamu Màkka yi ku tudd Adil Kalbani, xaw ma, yaakaar naa mës na am benn interview. Je crois que normalement gars yi dañu am vidéo bi peut-être même ci YouTube. Mës na am benn interview bu muy wax naan lii di xew ci Daesh ak lii gars yi di def yëpp suñ manhaj la, ci téere la nekk, il faut ñu assumer suñu responsabilité. Fatwa yi waa Daesh di utiliser ak waa Boko Haram ak yooyu, fatwa wu ay Imam Ghazali wala fatwa wu Cheikh Tidiane wala fatwa wu Seydi Abdul Qadir Jilani wala Cheikh Ahmadou Bamba de. Non, fatwa wu Ibnu Taymiya la ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak ñu mel ni yéen. Kon mënu leen a wax ne bokkuñu ci yéen. Beneen bi, sànq ba léegi yaa ngi wax ay manhaju salaf dafa parfait, manhaju salaf dafa parfait. J'aimerais bien ñu waxtaan ci loolu, bu fekkee mën nga pare nga. Manhaju salaf, lan moo ci parfait ak qui sont les salaf? Parce que man, je pose comme option que ne yéen da ngeen a hijack tur bi, maanaam da ngeen a pirater tur boo xam ne moomu leen ko. Da ngeen a fekk ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy dëgg-dëgg ahlu sunna wal jamaa, muy achaira yi ak maturidiya yi, tegoon seen tànk fi yonent bi teg tànkam. Yéen ngeen ñëw hijack loolu ne yéen yéenay ahlu sunna wal jamaa. In hiya illa asmaa'un sammaytumuha antum wa abaa'ukum ma anzalallahu biha min sultaan. Mais léegi, qui sont les salaf? Ndax imam Malik mooy salaf, Abu Hanifa mooy salaf, wala Abdullahi Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal mooy salaf ak Ahmad Ibnu Hanbal? Bëggoon naa ñu waxtaan ci loolu, parce que man am naa ci seeni téere, yéen ci seen manhaj, lu ma la mën a tafal fu ngeen di saaga ak di yéeféerloo Abu Hanifa, ak di yéeféerloo Abu Hanifa. Ak di yéeféerloo Abu Hanifa.
Ñoom ñoo fi nekk. Te li may répéter rek encore une fois, taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, looloo fi am, wallahi alazim. Leen gis nii rek ñuy mel ne non, dañoo bokk, non chiite, non ñun. Moom mi nekk ci live bi xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léeg alquran quraan yoon la, léeg-léegi chiite la, léeg-léeg suufi la, mais ala kulli xaal nañ dem. Lim doon wax si affaire ahlu sunna naan ñun dañuy rayaate, déet déet, ñooñu di koy def Daesh, ñu xam lañ bu baax. Daesh même bu ñu woote woon julit sax, julit la ñuy woote woo sax d'abord sax pour nga mën a pour ta réponse. Bu fekkee léegi est-ce que dañoo woote woo julit, que julit ñëpp dañoo woote woo ne d'accord ñun julit ñi dañuy rayaate? Déedéet. Daesh même bu ñu taxawoon di waaw, buñ ko defoon duñ ay salaf yi, ndax dañoo wàcc manhaj bi, te ñëpp xam nañ ne Daesh ñoom ki ñu topp mooy Hasan al Banna ak seen Qutub, mooy yoon manhaju ixwaanul muslim. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, loolu dafa leer bu baax si ñun. Nekk ay nit yoo xamante ne bu baax si ñun, nekk ay nit yi sax. Sànq mbokk mi mi ngi wax naan non, xawaarij yi, yéen xawaarij ngeen, parce que daal di indi ay attribut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy joxe bi muy wax attribut xawaarij yi, dafa joxe ñooñu liñ def bañ woowee leen xawaarij ba pare, mu doog a jox ay mbir daan ne lii sax ñoom dañ koy def. Kon bu ngeen gisee yële, jàpp leen ne tamit ñoom dañ koy def. Xawaarij yi jàng alquran, yow da nga kaa mën a sikkal ay man jullit nan la mën a sikkalee jàng alquran bu baax? Nan la jullit mën a sikkalee naan ay non idgham bi ghayri ghunna, non qalqala? Jullit ku gëm Yàlla, idgham bi ghayri ghunna, non qalqala. Jullit ku gëm Yàlla nan la baax a baax ñi ngeen di déglu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, signe yooyu mu doon joxe nekkul woon signe yooyu ñooy xàmmekaayu xawaari yi dëggantaan, mais seen jëf yi li si mel ne génn nguur. Xawaari dañuy ñëw, nguur nekk fi, ñu génn nguur, duñ def ataa, duñ topp nguur ci maam un gouverneur musulman si loo nga xamante ne lu baax la, loolu duñ ko def. Buñ amee désaccord daal di génn ne dañuy daaneel nguur gi, alxaw ñi nga xamante ne ñooy ixwaan muslimun, loolu la ñuy def, te loolu lu fës la. Ñun ahlu sunna wal jamaa loolu dañ koy yàgg a xeex. Kalbaani moom laajteel lan moo tax ñu génnee ko fa. Manhaj yooyu ñu yor, loolu dafa leer nañ. Nga bëgg ñëw taqal ñu ko ba pare nag bëgg jàll wax bi yomb, loolu day yomb trop. Li ngeen def dafa fës, wallahi dafa fës, te du fii rek. Man yàgg naa xaa gis yéen da ngeen nekk ay assassin, da ngeen bëgg képp kuy salafiste ñu rey ko, loolu ngeen bëgg, te wallahi da nëbbu leen ko. Yéen a ngi koy wax, yéen a ngi koy def ay conférence léegi, bu yàgg da ngeen ko doon def ci ay audio, léegi leer na, fës na wallahi, te mënuñoo tëkkale lu leer ak lu leerul. Yéen li ngay wax ni ay supposition la, da ngaa indi ay benn téere ne ma non, kii waxoon na ci fatwa diw, te sax kii wax ci fatwa moom lan la doon wax? Même bu fekkoon li mu doon wax dëgg la, gouverneur moo koy def. Alors que yéen li ngeen di wax mooy nii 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 ñii dañ leen war a rey. Saa yi ñun dëkk nañ Touba, Safiru Aman, gis nañ lan lañ fay def, jàpp ay nit, nga ne kii lim sol jàpp naa ne yiwul, nga sumi ko, nga sumi ko. Léegi foofu ana àtte bu baax bi? Loolu mooy terrorisme dëggantaan, di toj ay jàkka ci ay jullit. Loolu ngeen fi nekkee. Ñun gis nañ, dëkk nañ ci dëkk bi, gis nañ bu baax li ngeen fii def. Kon cheikh bi, ngir Yàlla, am leen tuuti honnêteté te ngeen xam ne yowmal xiyaam, wala boog boo gëmul mbugul bàmmeel, xanaa kay di nga gëm ne yowmal xiyaam am na. Boo gëmul mbugul bàmmeel, nga gëm ne yowmal xiyaam am na, mais bul jéem a tëkkale naan ay non Boko Haram ak ñun. Ñëpp xam nañ ne ñun bokkuñu Boko Haram, ñoom ay ixwaan muslimun lañ. Manhaju xawaariñ biñ nekk nëbbuñ ko, ñoom dañuy def la ñuy def, mais nekkul ne attribut yu baax yi la yonent bi joxe. Attribut yooyu yonent bi da kaa wax rek pour ñu xam ne même si def nañ le, bu leen ci woru sax ba jàpp ne ñoom du ñoom, déedéet. Mais ñii dañoo jëf ay mbir yu fës, di génn nguur, Di yéeféerloo ay saxaaba, alors que fii yéeféerloo ñun liñ mën a liñ fekkee lañ mën a témoigner. Bu dee yéeféerloo fii, yéen a ko fiy def, di woote nañ rey nit, yéen a ko fiy def. Ci dëkk bii ñu nekk en tout cas, yéen a ko fiy def, te yeneen dëkk sax da ngeen koy def, fësal ko. Buñ paree ngeen jéem a laqatu ci ñooñu ñëpp xam nañ seen mbir. Dossier Epstein bii bi mu génnee, ñëpp xam nañ affaire yi ni mu demee. Ku ma wedd na dem dugg ci site bi, dem xooli ci lëkkaloo bi am diggante tasawuf ak seen
D'accord, léegi merci beaucoup. Man maa tëj sa micro parce que vraiment question bi ma la laaj ak li nga nekk di tontu bokkul. C'est pas, maanaam c'est confondant en fait. Maa ngi la laaj ci Abu Hanifa ak Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, tu nous parles de dossier Epstein. Di la fàttali ne dossier Epstein bi, bon, boo ci bëggee mën nañ cee dugg quand même. Ay ñoom Mohammed Ben Salman nga ciy gis ak ñoom Sultan bin Fulaan, Sultan bin Fulaan. Ñi may Epstein malaanu Kaaba gi duñu ay salafiste, duñu ay suufi laa bëgg a wax, duñu ay sufiyanke, ci manhaju salafiya lañ bokk, ñi may Epstein malaanu Kaaba gi. Donc su fekkee loolu nga bëgg, nañ ci dugg léegi. Ma taal sama caméra, nga taal sa bos, ñu dugg ci site ministère de la justice bu Amérique bi, ñu tàppe ay tur ci dossier Epstein, ñu xool kan ak kan la turam di génn.
Man kay mën naa leen ko photo yi mën naa leen ko jox kay ak vidéo yi.
D'accord Keita, d'accord, boo préparé.
Non, loolu Xoolal, jarul ñu siy sori ku jigéen bi.
préparé. Xaaral, yow yaa ko ubbi, yaa ko ubbi, yaa ko sombi, yaa koy naan, danañ ci sori incha Allah.
Cheikh Baye, bul ko tëjee, ubbi ko. Cheikh Baye moo ko ubbi, moo
Waaw.
Ragalal sa borom. Cheikh
ko ubbi, du ko
Kenn du ko tëj, kenn du ko tëj, dañ koy ubbi.
Baye, ragalal sa borom.
Yaa ko tudd.
Wuy ma.
Xoolal, yaa ko ubbi, yaa ko sombi, yaa koy naan. Keita, préparé photo yi.
Waaw, doo bàyyi ma wax lu tax.
Duma la bàyyi nga wax, déglul ma wax li may wax ba pare, déglul ma wax li may wax ba pare. Yow sa micro déjà xaw ma ci oto. Xoolal mobile, defal ndànk. Man maa la yóbbu ci kër gu mag gi, maa la jox 5 minutes nga wax ba tëj sa micro, ma wax, poser la benn question. Tu es parti de l'est à l'ouest, de l'Australie à l'Argentine, sans nga tontu sama question. Là tu fais du sabotage, j'imagine. Xaw ma ci oto nga nekk, xaw ma fan nga nekk, mais sa micro bi dafay def grave écho. Bu fekkee da nga takk écouteur, da nga ko war a tekki en fait. Non seulement c'est désagréable soo ubbee sa. Alors léegi, comme wax nga ba dugg ci dossier Epstein, doo tudd dara ba pare ne ñu nañ tëj buntu boobu. Yaa ko ubbi, dinañ ci xuus te dinaa la indil cosaanu mbonte gi Epstein def ci seen manhaj yéen, ca seen umara yeeg seen xulafaa yi nga xamante ne dañ ne du ngeen génn, du ngeen def xuruj ci ñoom. Yaa ubbi buntu boobu, ubbi nga sa. Bref, je vais pas utiliser un mot dur. Léegi xaaral ma commencer la ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daesh yi na yu njëkk yi. Mohamed, def ma grand écran. Alors fii maa ngi ci téere bi tudd Taarixul Islam bu Imaamu Zahabi, maa ngi ci page 600. Fàttali leen ma ko su ma ko fàttee. Alors nañu arrière, ñaan xool début page bi nga xam ne téere bi la, Taarixul Islam wa wafayaat mashahirul a'lam, Shamsuddin Az-Zahabi, taalibi Ibnu Taymiya. Voilà, léegi nañ dellu ci page 600. Comme dang ne Daesh bokkuñu ci yéen, naa la indil jëfu Daesh yi tey ña leen jiitu woon démb daan ko def, di lakk ay nit vif ak di leen def yenn toroxal yi. Page 600 baa ngi ni, dellusiwaat nañ ci. Mu ngi wax ci tarjama Muhammad Ibnu Abi Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhuma, doomi Seydina Ababakar. Mu ne wa sayyara fulaanun min ash-Shaami fulaanan ala Misra aydan ala harbi Muhammad, faltaqa al-jamaani fa kasarahu Ibnu fulaan wanhazama askaru Muhammad, waxtafa huwa bi Misra fi bayti imra'atin fa dallat alayhi fa qaala ihfazuni li Abi Bakrin, fa qaala fulaanun qultu 80 rajulan min qawmi fi dami fulaan wa atrukuka anta wa saaxibu wa anta saaxibuhu, fa qatalahu. Lii mooy sama mahalu shahid. Fa qatalahu summa ja'alahu fi batni ximaarin wa axraqahu. Maanaam rey doomi aadama ku mel ni Muhammad ibn Abi Bakr, ba pare jël néewam dugal ko ci biir mbaam, ci biir mbaam, ba pare taal ko. Mbaam ak ñaari noppam. Sànq am na ku fi doon tudd mbaam sax, naan ñun daaw bi du ne mbaam bu nekk la ñuy jël, parce que ci seen maam yu njëkkee dañoo xamoon mbaam ak utilisation bi ñu koy defee. Donc c'était pas anodin lapsus boobu mu def. Donc Daesh li ñuy def tey ak Boko Haram di lakk ay nit, te lii maa ngi wax nag, lii buntu la boo ubbi yow, et tu assumeras toutes les conséquences. Voilà, Ce n'est que 0,5%, on vient de commencer. Lépp lu Daesh di def ak Boko Haram tey, ci rey ay nit, ci violer ay jigéen, ci fee ay jigéen, ci nangu ay alalu jàmbur, ci tirer ay nit à bout portant, ci lakk ay nit vif, dinaa la ko indil ci téere yi nga xamante ne moom nga reconnaître yow. Buñ paree ñu doog a dem ci dossier Epstein ak ñaawteef gi Epstein di def, ma yóbbu la ci seen umara yeeg seen xulafaa yeeg seen njiit yi nga xamante ne dag ne du ngeen def xuruj ci ñoom. Boobu tamit ma ubbil la ay téere wan la lañ doon def mu méngoog li Epstein di def. Boobaa sax xam naa du ma sori, dama lay yóbbu ci Yazid Ibnu Fulaan rek, nga xamante ne moom soxnaay baayam yi la daan tëdd. Kooku moo gën a ñaaw li Epstein di def. Mu ngi ci taarixul xulafaa bu imaamu Suyuti, yaakaar naa xam nga ko, yaakaar naa téere baa ngi nii. Taarixul xulafaa, Jalaaluddin Suyuti. Léegi xaar tuuti. Baal leen ma tuuti ma ubbi page. Voilà, mu ngi nii. Yazid Ibnu Fulaan. Léegi buñ paree, buñ duggee ci dossier Epstein bi, ma commencé la ci kii, après ma jàllale ci yeneen fulaan yi nga xamante ne ñoom ñoo am lañ doon def, di tëddee seen soxnaay papa yi, di tëddee seen doom yi njur ci seen biir ak yu mel noonu. Yaa ubbi Epstein, bismillah, na nga assumer responsabilité yëpp. Ak koo xamante ne sax sàngara la jël, sàngara la daan jël di ko sotti ci awraay jigéen ñi mu daan tëddee. Ubbi nga dossier Epstein nag, loo ci góobe na nga ko gar. Léegi li ma doon wax, wallahi lazim, moom ubbi na musibaam, xamul li mu ubbi sax. Ma koy laaj ci Abu Hanifa ak Abdullah ibn Ahmad, muy daw naan ay dossier Epstein.
Wallahi sa bopp ngay nax, wallahi sa bopp ngay nax, sa bopp ngay fen.
Amul problème, amul problème. Fi mu toll nii yaa ngi commencé utiliser ay mots yu
Injure waay, s'il te plaît.
No, garaawul, dafay kii rek. Xoolal, ubbi nga, wan naa la léegi kuñ dugal ci biir mbaam lakk ko. Danaa la indi lii ma la wax nii yëpp, waaye nañ commencé dellu si waat sama question bi. Dama laa laaj ndax Abu Hanifa mooy salaf wala Abdullahi ibnu Ahmad ibnu Hanbal mooy salaf. Xaaral ma woon la benn téere. Voilà, sunna bu Abdullahi ibnu Ahmad ibnu Hanbal mu ngi nii. Téere baa ngi nii, as sunna li Abdullah ibni Ahmad ibn Hanbal, ci volume 1, ci page 193. Haddasani Abul Fadl al-Khurasani na Salamatu bnu Shabib na Alfaryabi qaala sami'tu Sufyan as-Sawri yaqul istutiba Abu Hanifa min kalaami zanadiqa miraaran. Tuubloo noonu Abu Hanifa ci ay waxu zindiq ay yoon yoon, maanaam Abu Hanifa daf daan wax ay waxu zindiq ay yoon yoon, ñu koy tuubloo. Ana beneen bi? Beneen baa ngi nii ci page 193 ba léegi, ci raqam 271. Haddasani Ahmad ibnu Ibrahim na Haysam ibnu Jamil haddasani ibnu Sami al Ashja'i wala sami'tu ibnu Sami al Ashja'i yuhaddisu an Sufyan as-Sawri yaqul istutiba Abu Hanifa min al kufri marratayni. Abu Hanifa tuubloo nañ ko ci ak kéefër ñaari yoon. Commencement la. Léegi Abu Hanifa mooy salaf wala Abdullah ibnu Ahmad mooy salaf ak Sufyan as-Sawri? Parce que dang ne yéen seen manhaj dafa parfait, parce que dang ne yéen seen manhaj dafa parfait, ñu fekk ci seen manhaj bi ñu doon yéefeerlu wante seen biir. Léegi man aujourd'hui, au 21e siècle, en 2026, ma bëgg a topp salaf, Abu Hanifa laa war a topp wala Abdullah ibnu Ahmad ak Sufyan as-Sawri laa war a topp? Vas-y.
D'accord, li nga mujjee wax nag dégg ma ko, dañ ma doon woo, mais ala kulli xaal waa ji li mu fi wax nii, ku ko dégg, wallahi ku ko dégg xam ne
Léegi Seba répété li nga mujjee wax, xaaral. Seba, répété li nga mujjee wax, bul may benn bunt.
D'accord, xaaral ma wan ko. Lii laa wax, dama ne téere bii di téere Abdullah ibnu Ahmad bu tudd Kitaabu Sunna, Ci volume 1, ci page 193, ci raqam 271, dañ fay gis xaddasani Ahmad Ibnu Ibrahim naa Haytham naa kii daggitu xaddasana la naa Haytham Ibnu Jamil xaddasani Ibnu Samia al Ashja'i yuxaddisu an Sufyaan athawri yaqulu istutiba Abu Xanifata min al kufri marratayni. Ma commentaire ne léegi Abu Xanifa mooy salaf, moom miñ doon tuubloo ci kéefër, wala Sufyaanu Sawri ak Abdullah Ibnu Ahmad? Sufyaanu Sawri mi doon wax ne dañ ko tuubloo ak Abdullah Ibnu Ahmad mi ko bind mooy ñooy salaf. Kan laa ci war a topp man su ma doon topp tey? Ki nekkoon yéeféer bañ koy tuubloo wala ñu ko doon yéeféerloo ak di ko tuubloo? Vas-y.
Voilà, d'accord. Léegi damay ñëw ci li mu wax daan ne indi na ay waxam, indi ay téereem, tibb ci daan ne ñun ahlu sunna wal jamaa léegi dañ naan ñun salafu saalih lañu topp. Léegi am na ku wax lii ci salaf, am keneen ku wax leneen, am kenn ñu ne lii mooy ateem, wala boog jot nañ kaa atte nangam nangami yoon. Léegi kon moom ban la si topp bu naan day topp salaf? Li ma la waxoon ci Ibnu Taymiya, gis na Cheikh Baye, wallahi bàyyil naxante bi. Li ma la waxoon ci Ibnu Taymiya laa lay waxaat fii rek, moo ne manhaju ahlu sunna wal jamaa kan la, fan la jógee? D'abord Yàlla moo wàccee l'islam, ngeen créé seeni mbir bëgg kaa boole ci l'islam, l'islam bi des fi am ñu ko topp. Mbir mi loolu la, boo doon topp Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak saxaaba yi lañ fi bàyyi, loolu ngay topp, ñun loolu lañ la topp loo. Léegi nag dégg nu salafu saalih da ci am solo, nga xamante ne moom mooy orienté mbir mi, moom mooy mën a, subhanallah, moom mooy mën a tax ñu ne yow sa déggin wér na, ndax yow mën ngaa tibb ci alquran, man ma tibb ci alquran, waaye déggin yi am duñuy dañuy wute, te loolu lu am la. Mais suñ nee salafu saalih nekkul ab jëmm moo tax ñuy wax, bu da nga naan ma noo diw mii mooy salaf, te yow loolu xam nga ko. Wallahi yéen ñi nekk si live bi rek lay jëmana, moom xam na ko, moom li muy wax ni yëpp xam na ko, manipulation bi yëpp xam na ko, ñi nekk si live bi lay jëmana. Te loolu ñu on a l'habitude, ndax daa yàgg nañ kaa déglu muy ñu koy am nu ko ñenn ci borom xam bi daan def. Wax dëgg Yàlla yàgg nañ kaa déglu. Léegi loolu du question, Cheikh Baye, li nga wax nii du question, te yow xam nga ko, mënoo ñëw daan ne non diw mooy salaf wala diw mooy salaf, parce que ñaar ñi am nañ benn contentieux, wala ñaar ñi kii atte bi gis na ne kii dafa jum ci tel atte, donc kii mooy salaf, kii du salaf. Cheikh Baye, li nga wax du question, xam-xamewul, newul sax ne dama lay corriger ci côté loolu noonu sax, mais daal ala kulli xaal li nga wax ni moom du question. Poser lu nga xamante ne que am na njëriñ, te tamit nga bàyyi suñu waxee lii rek nga bëgg dem ci lële juste pour jëmm yi man maa am dëgg. Déedéet, ci benn sujet lañ nekkoon kay, nañ yem ci sujet bi, mais da ngay bëgg wax fii, wax fii, wax fee pour jéem a indi dévoiler woo dara, mais juste da ngay wax noonu rek pour tiitalaate. Te wax yu bëri ngay wax wallahi du indi ay preuve yu palpable. Li muy indi mooy dagitu texte, dagitu texte, dagitu texte kese, dagitu texte. Te wallahi borom xam bu ñu fi nekkoon nga mën a xam li ma lay wax, borom xam bu ñu fi nekkoon ci live nga mën a xam li ma lay wax. Moo ne kii naxaate kese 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 la fi nekkee. Jazaakumullahu xayran, Yàlla Yàlla jubal Cheikh Baye.
D'accord. Bon, li nga wax ni boroom xam-xam yi suñ fi nekkoon ci live bi ñu mën a xam li ngay wax, ça sous-entend que yow doo boroom xam-xam. Léegi bu fekkee yow doo boroom xam-xam, pourquoi tu t'exposes comme ça di am prétention démesurée que ne yow yaay ñoo défendre manhaju salaf, yow yaay ñoo nangam? Doo dem oo sa boroom xam-xam wala boroom xam-xam yi lay woo noonu di la wax ci suuf, ne leen ñoom ñi ñëw yéeg bu fekkee jàppandi na. Bon, di la fàttali quand même, man xam-xam bi ma xam sa niveau wala njort bi ma njort ci sa niveau moo tax may dem may sol ay gants ci li may jëflante ak yow. Su doon boroom xam-xam yi la, je serais allé beaucoup plus virulemment et beaucoup plus férocement. Ça, je te le dis. Boroom xam-xam yooyu suñ ñëwee, beneen Cheikh Baye ngay gis bu bokkut ak lii. Je t'avertis que maa ngi sol ay gants ba léegi ci ni may waxee ak yow.
Waaw, li nga wax dëgg la, bu doon borom xam-xam yaa fi nekk di nga wax leneen, te loolu laa wax léegi. Gis ngeen maam affaire du question de dara, mais wallahi maam daa am lu ñuy nëbb te yéen xamu leen.
Baal Ma baal ma woon la ma leeral
li ma wax la, maam dañuy am lu ñuy nëbb, bu dee ñii la mu wax lii bu.
Baal ma ma leeral li ma wax. Li ma bëgg a wax mooy su doon boroom xam-xam la, damay génnee li ëpp lu ma génnee nii. Bu doon boroom xam-xam la, te boo weddee demal nga oo boroom xam-xam yi ñëw, maa ngi xaar. Am na lu ma waroon def, mais mën naa toog fii ba 18h30 di leen xaar. Demal nga woo koo yaakaar ci boroom xam-xam yi, commencé ko ci allazi tawalla kibrahu minkum Ahmed Lo ba ci ki mujj, maa ngi xaar. Xam nga commencé nañ ma wan la ku ñu lakk ci biir, ku ñu dugal ci biir mbaam lakk ko. Woowal boroom xam-xam yi nga gis fi ma leen di génne bu boobaa.
Cheikh Baye Cheikh Baye, wuy ma, waxoo fi dara, wane woo fi dara, da ngay wax nii rek di jéem a nappaateeg loolu rek nga fi nekkee. Cheikh Baye, Cheikh Baye, baal ñu, waaye wallahi ku wër njub bi si yow la koy wëree.
Sëy kii, sëñ Xaadimul Quran.
Waaw, léegi yow tëjal sa micro, nga ni waneewul dara kay. Tëjal sa micro mu wane ñu gis li kii kay, lu mu gis, li mu bind lan la.
Sëñ Xaadimul Quran, bu fekkee yaa ngi fi wala Seydi Ali, ndax mën ngeen liir, mën ngeen ma liiral lii, s'il vous plaît, baat lii nii fii ma teg sama loxo nii.
Fa qatalahu thumma jaalahu fi batni ximaarin wa axraqahu.
Waaw, léegi mu ne wanewu ma dara te li ma waxoon nii ci olof tu moom laa wane ci téere.
Waaw, lii de mooy rey na ko, dugal ko ci, maanaam xotti biiru mbaam, dugal ko ci biir mbaam ma, lakk ko moom mbaam ma.
Voilà, lii kan lañ ko def? Mooy Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, doomi Seydina Babacar. Ñii ñan ñoo ko def? Mooy ñu doon dund ci premier siècle bi muy tuddee salaf. Voilà, léegi demal nga oo sa borom xam-xam yi, bu boobaa nga gis leneen li ma leen di génneel mooy gën a rëy li su ma ko génnee da ngay fatt sa nopp yi bu boobaa.
Alhamdulillah ba ma nekkee suufi. Waaw, alhamdulillah, suufi laa de, duma salafiste de. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mais gars yi néeg, gars yi néeg nañ de. Yow rey bëri, yow si rey dugg ko si mbaam, xorom mbaam dugg ko si ba pare di ko lakk. Mais ñi yor fa sa xol lañ yor.
Texte Mohamed, am na texte yu wax ne sax am na texte yu wax ne sax moment biñ koy dugal ci biir mbaam mi di ko lakk, deewagul woon complètement, dese woon na tuuti no nooy.
La ilaha
Gis nga Mohamed, sëñ Xaadim, maa ngi leen wax leen, gis nga ñii pas-pas bi ñu am nii, pas-pas bu ko gën a bon amul. Mais saa may ma rek ma wax, may ma rek. Boobu leen maa ngi lay dégg, may nañ la 60 minutes, may nañ la 5 minutes, may ma rek, may ma rek. Gis nga li ñuy jiiñ chiite yi di ko wax nii sa boobu léegi yaa ngi dégg ci baatam muy wax chiite, chiite, di ko ji, di ko wax Cheikh Baye. Maa xam ngeen ni ñoom li ñuy wax nii di ko wax chiite yi, billahi wallahi taala, ñoom li ñu xës, li ñu jot a rey, li ñu jot a rey ci ay jullit, li ñuy jot a rey ci ay jullit, kenn reyu ko ci ay jullit, kenn, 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 kenn. Ñoom ñi, billahi wallahi, kenn reyu ci, kenn reyu ko, kenn musu ko rey ci ay jullit. Guerre mondiale sax reyu ko ci ay jullit. Pas-pas bu bonee nii kenn musu koo gis, pas-pas bu mel nii kenn musu koo gis. Léegi ci ñoom loolu lañ nekk, ñoom ci lii lañ nekk. Dañuy rafetal nag, jàng alxuraan, mokkal aaya yëpp, wax ju ñuy wax rek day da leen wax ju neex. Loo wax ñu ne dañoo bëgg yaatal yoon yi, waaye fekkte ñoom ñëpp kenn du ci ay jullit. Yow was sànq yaa ngi bind Cheikh Baye Niass, yow daanoo xaar nga yëg Cheikh Baye bind na wana wane hadis bi, nga ne loolu leerul. Ana was yéegal leen ko ngir Yàlla. Yow nga ne loolu wérul, li yéegal damaa bëgg nga ñëw wéral ñu, ñàkk ñoo wéral hadis boobu li Cheikh Baye Niass indi. Naa fekk dëgg mooy yéen, naa fekk dëgg mooy yéen. Fi ngeen di nekk ñu bàyyi leen ci panel bi ngeen def plus de 2 heures de temps. Mu mel sànq am na benn question.
Saa wuy ma.
Question bi ma laaj Cheikh Baye dana la benn question bu am solo. Déglu ma, yow da ngaa jaxase sama laaj bi, da ngaa wàccoon moo tax. Cheikh Baye dafa am lu mu doon laaj di la wax ne la salafu saalix lan mooy sa waa déglu rek. Rek xoolal, daf la laaj ne la yow lan mooy sa pas-pas, lan ban ngëm nga am? Kii déglu na quoi. Ban ngëm nga am ci salafu saalix, ci li nga xamante ni mooy télévision? Yow nga wax benn mbir mu doy waar. Li nga ci wax mooy man ay ree la ma mujj def sax. Dañ ne salafu saalix seen jamono jooju ak jamono ji du benn, ndax att yooyu ñuy am, att yi mën naa changé. Ma laaj la salafu saalix, yow fan nga ci déggee ñu ne télévision amoon na bañ atte ci atte télévision buñ gisul ak buñ xamul? Nan la nit mën a attee ci lu mu xamul ak lu existé wul?
Ma ñëw ci li nga wax, damay dem nii, damay ñëw ci li nga wax ba ma daal di dem pour wala ne rek gis ngeen seen nit.
Non, ñëwal si li Cheikh Baye wax. Non, ñëwal si li Cheikh Baye wax.
Déggal ma ko rek.
Mouhamed Ibnu Aboubacar bi ngeen rey dugal ko si mbaam lakk ko.
Léegi déglu ma ma wax la Seen caaxaan yi, wuy ma, wallahi lii dafa yomb. Ñëw wane ay nit daan diw def na nangam temps salaf la, salaf dañoo bon. Yéeféeral salaf Cheikh Baye, wallahi di nga xam ne boo duggee ci bàmmeel bi, mbugalu bàmmeel bi ngay weddi, di nga xam ne Yàlla kenn la, Yàlla.
Mbuubeen, bàyyil wax lu dul dëgg nag. Wax dëgg fa Cheikh Baye ba tey neewul salaf yi ay yéeféer lañ maanaam.
Da ngeen yéeféerloo salafu saalih.
Waaw, mais da ngay ragal Yàlla nag.
Da ngeen yéeféerloo salafu saalih, loolu ngeen fi nekkee ba pare jëm kaa kii. Yàlla baax na, man maa ngi ñëw dem, mais ala kulli xaal kuy wër njub du ci yéen la koy wëree, ndax kii nii surtout.
Ñu wax ci F time bi dañ ciy génn wala.
Xaw ma.
Salaamaaleykum Mubin, dama la bëgg a laaj balaa ngay wàcc, salafu saalix, ñan ñooy salafu saalix? Question la rek. Sa micro daa tëju bu dee yaa ngi wax.
Mubin Mubin, man borom live maa lay woo Mubin.
Bi sa koor gi méttiwul fi ne wala li gars yi bali di ko teg la àttuna.
Man damay ñëw dem nii, dama am ay yite, mais daal leen na leen leer. Ku wër dëgg.
Léegi wul seetaan question bi laaj.
Léegi benn affaire ku bëgg Incha Allah jeudi soir Oustaz Abou Albani dina def live ci compte Al Burhan.
Moom mobile
ñi nga xam ne intéressé na leen, incha Allah nañ ñëw.
De xoolal, bu ngeen yéen bu ngeen soxlaa ba ne bu ngeen soxlaa débat yéen ñoo ngi leen di xaar Non, bu ngeen soxlaa débat ñoo ngi leen xaar fii.
incha kii jaaxaan ka la dagg di teg sam ñëw naan ay salaf Saalih ay yéeféer lañ parce que dañ doon def nangam ak nangam. Kii yéen la bëgg jaar seen xel. Wallahi.
Mubin, ñan ñooy salaf?
Te du mës a wax si 33 borom 33 jabar yi wala wax si
Mubin, yow itam déglu ñu laaj la rek, ñan ñooy salaf?
Ah yow Xanaa yow yaa ko dox lu ñaaw. Xanaa yow yaa ko dox lu ñaaw.
Kufriyaat yu mag a mag a mag yi nekk ci ay téere, mais day dem di fen.
Xanaa yow yaa ko loolu ñaaw. Yaa mujj saaga de.
Day dem di fenal salafu saalih.
Yaa mujj di saaga de.
Yow xam nga ne li mu wax nii
saaga saaga nag.
Xol bee jeex.
Yow yaa doon dox lu ñaaw de fii ngay mujjee kon.
Li mu wax nii yow sax gëmoo ko. Li mu wax nii yow sax gëmoo ko.
Man nag maa ngi doog a pas-pasu waxaa bi, yow yaa ko dox lu ñaaw, yow fi ngay mujjee booy saaga.
Mohamed, du ngeen ma ko laajal?
Fan laa saaga? Ana saaga bi? Ana saaga bi? Jëf jëm jëf laa wax te wallahi dëgg.
Du ngeen ma ko laajal ñan ñooy salafu saalih?
Wallahi sañoo kaa weddi.
Waaw, wuy fee léegi waa ñan ñooy waa salaf saalih?
Waaw Man Xoolal, man maa ngi wàcc de, maa ngi wàcc, mais na leen leer ne ku bëgg daal incha Allah jeudi soir Jeudi soir incha Allah ku bëgg na ñëw ci live bi.
waa salaf ñooy ñan? Waa dimbali waa dimbali ci question bi, Oustaz. Oustaz Waa léegi Oustaz balaa jeudi. Oustaz balaa jeudi, Oustaz, waa ñan ñooy waa salaf, Oustaz? Oustaz, waa salaf ñooy ñan, Oustaz? Oustaz Mubin, non, Mubin laa, Mubin, Mubin, Mubin.
Mubin.
Mubin laa gën a de, daa wàcc na, wàcc na.
Nee xol bee jeex, xol bee jeex.
Salaamaaleykum sëñ Ali, maa ngi ziar Cheikh Baye, maa ngi nuyu xaadimul Quran ñëpp. Macha Allah, koor wàcc kañ lay tàmbali? Woor wàcc kañ la? Dada, ñu ngi lay ziar bu wér.
Waa wàcc, est-ce que di commencé gannaaw suba?
Am na kay signal, am na ñuy signalé de, am na ñuy signalé, est-ce que moom dugal ci kaw signalé sax?
Lu ñuy signalé live bi?
Waaw, gars yi tàppate leen, am na ko signalé xama kan la wala kayta daa am lu mu génne seetu kan kayta li mu génne moo tax mu kii. parce que benn affaire ok, daa mel ni si la kayta wàcc de.
Ah, xam naa kon Photo bi kayta kii la kon affaire Epstein yi la. Ah, muy waroon nga am courage continuer.
Mohamed bu kii Salman moom du sufiyaake.
Mohamed bin Salman, ah man déggoon naa ñu ne jëloon na tarixa ci Seydi Ali de. Seydi Ali tu yaa ko yeesalaloon.
Ah, kooku si yéen la bokk. Extra time moom bu ñu koy wax moom ci yéen la bokk, même prince héritier boobu noonu tamit.
Seydi Ali tu yaa ko yeesal.
Yow naa si da ngaa pare pour débat naa si sànq laa rek say xatraay kooku tëj na micro boo ko tëj ko tëj ko kay mu noppi.
Te daa am problème, ginaaram yi dañoo sibur moo tax.
Salaamaaleykum.
Cheikh Baye, Cheikh Baye, wës mi maa ko yéegal.
Salaam wa rahmatullah.
Da ngaa taf sa mbind di ko liir, mu ne loolu wérul, waat ne billaahi wérul. Léegi leeralal loolu lu tax wérul. Cheikh Baye nga noonu, yaa ngi noonu.
Non.
Déedéet, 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 may ñu May ñu rek.
Non, commentaire amul.
May ñu Rek.
Commentaire amul. Commentaire amul. Ku bëgg a débat da ngay taxaw nga débat. Commentaire amul. Ku bëgg a débat da ngay taxaw nga damay débat.
Bébé teg.
Bébé teg, bébé teg, bébé teg, wesh moom wax dëgg Yàlla sharia kii Nasir, xaaral tuuti s'il te plaît. Bébé teg, wesh moom wax dëgg Yàlla sharia toppeewu ko dara. Wesh boo ko bindalee turam ci arab du xamee ne turam nga bind. Kooku sharia toppeewu ko dara, wax dëgg Yàlla. Bàyyi ko mu wax lu ko neex.
Gars yi tàppate leen waay, gars yi signalé rek di.
Bu dee ci texte yi la moom, jéggal leen ko rek.
Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, billaay wallaay yee rek.
Was Yàlla was daw sari yow tufee ko dara moom.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.